Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkam. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci xeex bu amoon ci diggante ñi dawal moto Jakarta yi, taxi, moto taxi yi ak itam alkaati yi fële ca Tambacounda. Ñoom nag nee ñu daal dañoo bëgg nag ñu daal di woyofal mbir yi ci wàllu transport bi, dem beeg dikk bi, ndax mënatuñoo def dara. Daañu ci jokkoo léegi ak Boubacar Tamba. Chauffeur yi nekk ci biir Sénégal itam daal dañoo bëgg itam transport bi dem diggante dem beeg dikk bi itam ñu fexe daal ba ak woyofal tab bi ci, ndax itam kët nee ñu boo defu ndànk daañu ubbiwaat garage yi. Tey ñoom góor a xuma ne daañu wekk lépp loo xam ne aju na ci wàllu matuwaay yi, ndax fi mu toll nii luy jot jot na, ndax ñoom tamit defatuñu dara. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Ba fexe tam ba teggi rek li nga xam ne moom moo di te aaye gi ñu aaye dem beeg dikk bi ci yenn dëkk yi itam. Ñu baree bari daal fi mu toll nii bu ngir ñu mën a dem korité ji dana jafe lool, ndax lim bu takkoo takku njort nañ ne duñ mën a am rek oto ngir mën a am itam ay kayit yu leen di mën a yóbbu ci wàllu korité gi fi nu toll nii. Wàllu Covid 19 bi tamit, ñaar ñoo xam ni faatuwaat nañ ci, kenn ki 70 at yàlla ak ñett tamit la am. Mu ñu nekk nag ay mag fi nu toll nii ci daal kenn ki sax moom faatu woon na 16 fan ci weeru mai, kenn ki am 80 at yàlla ak juróom-ñeent. Maanaam lim boo xam ne bii daal ci mag ñi dañuy faral di faatu la. Buñ ko xaymaa nag toll nañ ci 30 doomu aadama ñu faatu ci Covid 19 bi fii ci biir Sénégal. 73 nit ni yu yees yoo xam ne daal wax nañu ne ñu am ci wàllu ñu wàllante ci jàngoro ji. Juróomi nag ñoom ñi ngi jóge ci wàllu wàllante bi, transmission communautaire bi, Ndakaaru ak Touba la. Daañ ci dikk léegi. Am na juróom-ñeent yoo xam ne itam ñi ngi seen nekkin moom tar na lool ci dëkk léegi, daañ ko toftal ci wàllu Covid 19 bi. Papa Laay moo ne ci xarale.
Maodo Faye.
Ca Tambacounda ca la ñu daal di dem fekk fa Boubacar Tamba. Boubacar Tamba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Maodo.
Tey jii dafa amoon jàppante yu doxoon ci ñi dawal moto taxi yi ak itam alkaati yi. Lu ko waral?
Waaw, li ko waral moo di ne ci kàddu yi nga xamante ne taatan nañ ko ci seen président, maanaam président union des moto taxi bu Tambacounda, moo di ne ñoom kat dañoo sonn ci xaar gi, ndaxte xiif tàmbale naa dugg fi nga xamante ne mooy seen i njaboot. Dañ leen wax ñu toog, ñu respecté loolee. Toog nañu lu mat 2 weer ba 3 weer, waaw, ba léegi gisuñu ku leen koo xamante ni wàllu si nañ leen, rawatina biñ déggee ni am na 5 milliards yoo xamante ne jawriñ biñ dëkk wàllu dem ak dëkk bi mu ngi ko seet ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa transport. Ñoom loolee mënuñu ko muñ tey, mënuñu ko gëm tamit, ndaxte fi mu nekk nii situation bi métti na trop ci ñoom. Leneen li nga xamante ne moom seen président baaxee na ma ko moo di ne dañoo dëgg ni dafa am yeneen mesures yu bees yi nga xamante ni jëmale nañ ko ci transport bi, maanaam oyofal mbir mi ci taximaan yi, oyofal mbir mi ci dawalkatu Njaga Njaay. Waaye ba léegi ñoom kenn tudd leen ci mbir mi. Donc looloo waral tey ñu génn ci lim bu takkoon ay téeméeri téeméeri dawalkat borom taxi Jakartaman yoo xamante ne feesoon jël fi nga xamante ne moo nekkoon booru makaanu gouvernance ba ak seeni siège bi. Ñu ne nag ñoom ala kulli alin fokk ñu tàmbalee liggéey, surtout que li nga xamante ni moom mooy korité bi jub si na, te ñoom fi mu nekk nii amuñu dërëm. Naka noone lañ daal di jàppanteeg ñi nga xamante ni ñooy wéy takk der yi. Mbir yi tàngoon na jër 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 fi nga xamante ni mooy avenue Kandiourano ba avenue Léopold Sédar Senghor, jaare ko fi nga xamante ni mooy garage Kothiary, ndax tey xale yi dañoo daal di former ay groupe yu bëree bëre di jàpp sànnante xeer ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo wéy takk der yi. Grenade yi tàkk nañ fi ci lim bu takko takko. Am na sax ñenn ñu si jëlee ay gaañu gaañu sew, ndax pompiers yi ñëw nañ fi jël benn xale suñu kanam daal ko rawale fi nga xamante ne mooy centre hospitalier régional bu Tambacounda. Am na tamit ñi nga xamante ne jot nañ leen teg loxo. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi fi nga xamante ne mooy commissariat central bu Tambacounda. Kon nag mbir mi loolu la. Jamono ji ñuy wax ak yéen, mu ngi am réunion sécurité gouvernance. Réunion bi nag gisew leen ak jafe-jafe am tey, ndaxte dañ ko programmé woon ci lu yàgg, dafa daal di tombé rek. Du ñàkk bu réunion boobu jeexee ñu seet yi ñuy def. Da gouverneur diwaan bi dina ñëw ci mbir mi, ndaxte wax dëgg yàlla mbir mi tàngoon na lool, nit ñi bëri lool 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 ci mbedd yi, ñu fàtte sax li nga xamante ni moom mooy jamonoy coronavirus mu ngi dund ni. Donc ñu ci bëri sax solu ñu masque. Donc loolu mooy situation bi nga xamante ni vivre nañ ko fii ci Tambacounda. Fi mu nekk nii dal amagum na, policiers yaa ngi wéy di bàyyi xel ci tali yi, tali yaa ngi fees del ak ay xeer ak ay barricade ak ay pneu yu ñuy lakk. Léegi léegi am na beneen auto police ñu romb fii suñu kanam daal di dem côté abattoir. Xamuñu nag ndax foofu dafa am yeneen goos di fa nekk di def naka su dul noonu. Donc loolu mooy situation bi nga xamante ni mën nañ ko moom lañ dund fi mu nekk nii ci Tambacounda, tàggoon ngir diggante alkaati yeeg dawalkat moto Jakarta yi, ñu bëgg rek ñu bàyyi leen ñu door seen liggéey.
Jërëjëf.
Tamba doon teg ko fii ci avenue Carburant Nova pour
Jërëjëf Boubacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Chauffeur yi nekk ci biir Sénégal nag, ñoom nag dañu bëgg itam Daal di tàmbaliwaat ñoom itam seen dem beeg dikk bi ci yenn dëkk dëkkaan yi. Ndax nag ñoom boo deful ndànk sax daañu nee ñu daal bu fi yàgg na lool, tar na, daañu ubbi garage yi. Fi ñu toll nii jafe na lool ci seen i mbir daal. Li nga xam ne secrétaire général bi sax wax na ko, union mbootaay yi ñu dem ci wàllu dem beeg dikk bi di Gora Khouma jokkoo ci ak El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, revendication boobu lu noble la te lu war a mën a nekk la. Maa ngi koy yuuxu, sama morom a ngi koy yuuxu, parce que Covid 19 dafa impacté ñëpp, mais rawatina secteur transport, rawatina nag catégorie interurbain bi. Parce que il faut que Sénégalais xam ne Dakar mooy gérer le transport urbain, mais 13 régions ci des yëpp c'est du transport interurbain, jóge ci région bi dem ci beneen région. Loolu la ñuy wax la licence rouge. Licence rouge boobu moom moo yore transport interurbain. La licence jaune moom mooy transport Dakar, mooy transport Dakar. Mais 13 régions nga bloqué ko, bàyyi benn région buy dox te ñëpp bokk ci Sénégal, dafa métti. Moo tax demande bi wax maa ngi koy wax, keneen ni ko wax. Ñun li ñu bëgg mooy nañu bàyyi oto yi liggéey, mooy demande ku mën di doon, parce que catastrophe am na ci ñun, coono am na ci ñun, vraiment métti na te xamut lu ñu def te boroomi kër lañu. Looloo waral bëgg-bëgg benn rek la na président corrigé lii. Ndax li tax ñu bëgg mu corrigé ko mooy gis nañu ne moom wax na ne feebar bi ay la yëwan, xamaguñ kañ lay jeex. Kon il faut que ñun ñëpp ñu xam ne dañoo war dëkk ak moom. Comme dañoo war dëkk ak moom nag di xeex ak moom, nañ bàyyi tamit transport bi dëkk ak moom di xeex ak moom. Mais buñ bàyyi ñëpp di liggéey, liggéey ñu dinañ am beneen feebar bokkul ak Covid 19 bi. Wax na ne jàkka yi léegi lii di culte salaay wax du jàkk kese, jumaa yi, jàkka yi religieux ubbi nañ ko, marché yi ubbi nañ ko. Bëgg nañ aussi enseignants yi jóge fa, kenn ku nekk dellu ci sa classe ba nga doon jàngale, classe d'examen yi. Bëgg nañ aussi baykat yi dinañ seen i tool. Bëgg nañu lu may ubbeeku. Mais yooyu yëpp transport koy def. Te ñun vraiment ku waxal yàlla xam ne moom ci président sax war naa xam ne ñun ñu ci musiba bu rëy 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 rëy, ndax nit ki la nga doon dundee bu da nga doon liggéey ba weeru dee boo mutu sax sa dépense bu mat, tey ñu téye la 3 weer yoo xam ne yoroo dara, sa njaw yoroo dara, kooku catastrophe la. Te ñu tamit ay citoyen sénégalais lañu. Comme nee na dañuy dund feebar bi, nañ dund feebar bi.
Kooku di Gora Khouma. Li aju tamit ci ubbi teg gi tere dem beeg dikk bi ci dëkk dëkkaan yi, ñu baree bari ci ay doomu aadama boo deful ndànk moom duñ mën a am këyit yu leen di may ngir ñu mën a dem korite ji. Ndax itam mbir yi nga xam ne teg nañ ko ak oto yi ay jafe-jafe rek la nar a andi, ndax am na ci ñooñ amuñu oto, am na ci ñoo xam ne mënoom oto bu leen yóbbu, këyit yi sax jafe nañ ci ñoom. Adja Fatou Bari.
Képp ku bëgg a dem feete ji korité bi ak say njaboot di nga mën a dem, waaye faaw nga am lii di autorisation boo xam te ne ministère de l'Intérieur ñoo koy joxe. Boobu la autorisation nag jot ci daanaka xare la. Man dugg naa ci plateforme bi ngir xool ndaxam dinaa mën a am autorisation, waaye dañ maa ne faaw nga am oto te man awma ko.
Waru ko woon quoi, ndax ñi am oto bu ñu mënee dem rek, ñi amul oto war nañoo mën a jël oto dem. Xanaa kay li ñuy wax moom mooy kenn ku nekk ni ngay demee, ñu jéem a xool oto bu ne ñaata personne moom moo ci mën a dugg.
Li ci gën a yéeme nag moo di balaa ngaa am boobule autorisation faaw nga doon koo xam te ne da nga yore oto, te fii nag ñu toll nekkul ne ñëpp ñoo am lii di oto.
Mais ñi am oto ñu am autorisation, ñi amul oto ñu am autorisation moom, loolu moom laa xam ne moom mënuma ci d'accord quoi, parce que ñëpp mënuñu am oto te ñëpp mën nañ bëgg a dem.
Pour les conditions là-bas, il y a parce que le véhicule, le matricule et les cartes grises, ça c'est pour ceux qui sont véhiculés vraiment.
Li gën a metti ci mbir mi nag moo di korité bi ay fan donga ci des, te ñu bëri ñoo xam te ne dañoo façon yéene dellu ci seeni njaboot, seen yaakaar mi ngi bëgg a tas.
Si on n'a pas le choix, on va passer la fête à Dakar. Mais c'est vraiment difficile.
Ñu bëri lool ay doomi Sénégal yoo xamte ne dañoo cangoon fii ci Ndakaaru wala yeneen i gox yu nekk ci réew mi, gannaaw ba nga xamante ne dañoo teg lii di état d'urgence te tere dem ak dikk bi gox ak gox. Loolu waral ba sax ñu ci bëri fi mu toll nii ak korité bii di yegg si, li ñuy mujjee def rek moo di daal di soppi seeni plan ngir mën a korité fu mu leen fekk.
Li aju ci ñeneen wàllu coronavirus bi, tey jii 19 ci weer wi, gannaaw ba ñu nemmeekoon am na ñaar ñu faatuwaat. Lim bi yëpp nag boole ñoom nag ay mag lañ, ki 73 at, kii 86 at. Lim bi yëpp boo leen boole mu nekk 30 doomu aadama fii ñu toll nii. 70 nit nag ak ñett tey yoo xam ni ñoom wax nañu ne doomu jàngoro jooju de nekk na ci ñoom. Juróom ñi ci wàllante askan wi la Ndakaaru, diggante Ndakaaru ak ñu am na fi ñu am nekk Ndakaaru ak Touba. Juróom-ñeent ñoo xam ni nag seeni mbir tar na lool. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ci 930 test yi nga xam ne réalisé nañ ko, 73 dellusi nañ am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 68 nekk nañu contact, mooy yi nga xamante ne ñoom la suñu bërëb liggéeyukaay yi di topp te di leen saytu. Juróom ñoom moom la ñuy wax cas communautaire, nekk ci bërëb yi Grand Médine ci Dakar fii am na benn, Dakar Faidherbe am na benn, Yoff fii tamit ci Dakar am na benn, fële ca Touba am na ñaar. 57 patient mooy ñi nga xamante ne tëdd nañu ci hôpital, saytu nañ leen, seen wér-gu-yaram amatul benn doomu jàngoro, wër nañu. 9 cas grave nag ñu ngi ci suñu bërëb yi ñuy wax Sowétas, mooy service réanimation. Ñi nga xam ne ñoo ci des tëdd ca lalu hôpital yi ñu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii bi mbas mi dalee dugg Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 2617 cas yi nga xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu 1133 wër nañu, 30 génn nañ ci àddina. Ci lalu hôpital yi tëdd tey jii ñu leen di faj ci ay doomu aadama, ñu ngi toll ci 1453. Sénégal nag suñu dëkk mu ngi am nakar ak tiis di wax ne amaat na ñaari doomu yoo xam ne génn nañu àddina. Benn bi moom mu ngi toll ci 53 at, mu ngi dëkkoon fee ca Grand Yoff, génn àddina démb di altine di 18 fan ci mois de mai 2020 bi nga xamante ne 20 heures mooy 8 heures ci ngoon jot na fële ca centre de santé Nabil Choucair ca côté Patte d'Oie. Keneen ki tamit moom mu ngi am 86 at, mu ngi dëkk fii ci Dakar. Làkku na bi nga xamante ne mooy bésu 16 fan ci mois de mai. Moom nag ci li ñuy wax structure privée fa la làkkoo, fa la génnee àddina. Ñoom ñëpp bi ñu leen seetee gis na ne dañu àndoon ak doomu jàngoro ji ñuy wax Covid 19. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi jaar seeni mbokk, mu ngi jaar askan wi, di ñaan ñoom ñaar ñëpp yal na leen Yàlla xare àjjana. Di dooleet itam di fàttali, di ñaax askan wi ne leen bu ñu tàggoog digtal yi nga xamante ne jox nañ leen ko ngir mbas mi mun a génn ci Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaam.
Covid 19 bi fii nu toll nii, ñi nga xam ne ñoo di mag ñi daal, daanaka ñoom li mu leen di yóbbu bari na lool, ndax jege na téeméer bu nekk 85 ci ñi nga xamee ne daal foofu la yëf yi di am amee di ñi leen di faat. Troisième âge bi dañuy romb 60 at yàlla ñaare. Docteur Modou Koumé waxtaan ci ak kii di Ndeye Khady Diop ñu.
Waaw, ci li leen di daal ci seen bopp fi ñu toll nii, boo ci lim bi ñu am léegi ci li wër réew mi, daanaka ci feebar bi téeméer boo jël 10 yi ay mag lañu. Waaye boo demee ci hôpitaux yi, téeméeri malade yoo jël rek 30 yi ay mag lañu. Donc ci hôpitaux yi la mag yi gën a sonné, parce que foofu cas yu grave yi ak cas yu métti yi ci hôpitaux yi la ñu koy yóbbu. Te it bu ñu xoolee ndeete bi li muy faat, 30 yi ñu jot a am, presque 25 yi ay mag lañu. Donc mën naa wax ne que presque téeméer boo jël, suñ koy xayma, 80 yi ak lu topp ay mag lañu. Donc feebar bi mag ñi la ñuy gën a faat, te loolu aussi dafa méngoog li ñuy gis sur le plan international. Sur le plan international, feebar bi buy faat ci réew yi, presque bu dee téeméer, ñaar yi ak genn wàll lay faat ci population générale bi. Bu ñu demee ba ci mag ñi am 70 at, juróom-ñetti la ñuy faat ci téeméer bu ne. Bu ñu demee ba am ci mag ñi xam ne am nañ 80 at ak lu topp, 15 la ñuy faat ci téeméer bu nekk. Donc ngeen xam ne feebar bi mag ñi la ñuy gën a faat, donte ne fi ñu toll sax suñu mortalité bi faible na, 1 % la, mais ñoom seen mortalité bi yokk na. Presque France bi mortalité presque 15 % la, mais 15 % yi, 85 % yi mag ñi la. Loolu dafa méngoog aussi li ñu am Sénégal. Donc feebar bi dafa wër, dafay firnde que ne vraiment feebaru mag ñi la.
Jigéen ak góor ci mag, kan lay gën a sonal faat la?
Góor ñi lay gën a sonal ci jigéen ñi, parce que suñu statistique góor ñi lay gën a laal te góor ñi lay gën a faat. Loolu aussi dafa yàgg, parce que gu mag moom ki buy ñëm mag, jigéen ñi ñooy gën a dëgër góor ñi.
Ñoom ñoo bokk ay màndarga ak ñi nga xamante ne seeni at magagul noonu?
Bokk nañu ay mandarga, mais ñoom dañuy am loo xam ne dañ koy fësal te ndaw yi duñ ko fësal. Lu jiit feebar bi feeñ, une semaine avant, mag ñi dafa am loo xam ne dañ koy manifester. Dañuy gëlëm gëlëm, toog xamuloo foo nekk, di wax yu kenn xamul, wala ngay jóg di daanu te kenn bamaxu la, wala biir bi daw. Ñetti mandarga yi fu ñu ko gisee ci mag, nañ def attention, xamal ne corona mën a dugg ci moom, ñu testé ko gaaw. Diabète ak hypertension moom dafay loo xam ne bu fekkee ne ñëw na, feebar bi ñëw na, fekk diabète bi équilibré wul, hypertension bi stable, feebar bi du baax ci yow.
Li aju tamit ci kenn koo xam ne kii tamit moom fa ki faatu, maanaam fële ca toll te toll ci 73 at ci commune bu Grand Yoff. Foofu béréb boobu dafa bari lool ay cas, ba sax tax na maire ba jël nañ ci ay matuwaay. Basirou Samb, chef de cabinet la ci maire ba nekk ci Grand Yoff, jokkoo ci ak Ndeye Marème Ndiaye.
Am nañ ñeenti poste de santé ak benn centre de santé. Ñoom ñëpp ñu jàppale leen ci ay matériels yoo xam ne dina leen permettre ñu xeex ak jàngoro. Matériel boobu chaque 15 fan dañuy ñëw dajeeg ñoom, yokkaat ko, évaluer ko. Biñ ci jógee aussi dem nañ ci daara yi, jàppale leen, marché yi ñu désinfecté fa, yóbbu fa matériel. Dem nañ aussi au niveau des bâtiments publics yi nekk ci commune bi yëpp, bu ci nañu yóbbu fa matériel, jàppale leen, jël lu ma 150 ndaw former leen, ñu def sensibilisation, affiché ci dëkk bi, waaye def ay caravanes yoo xam ne day wër dëkk bi chaque fois di sensibiliser nit ñi, ànd ci ak bàjjenu gox yi, relais communautaire yi.
Pour que ñu xam ne feebar bi kat fenn rek lañ mën a intervenir, mooy ci wàllum prévention bi, parce que Olof dafay wax ni fagaru mu kat moo gën faju.
Léegi nag lii jublu ci wàllu xeex boobu, ndax mun leen tàmbali nag léegi di ko jagleel ñi nga xam ne nag nañuy tuddee les personnes du troisième âge, ndaxte boo seetee ñoom de la feebar bi gën a sonal?
Waaw, xam nga feebar bi nag, plus muy avancé ngay gën a xoolaat sa taxawaay di ko gën a defar. Te li ñu remarqué mooy mag ñi la ëpp lu muy dal, te damay faral di wax ni mag ñi en général du ñu génn seen kër ga rek la ñuy toog, ndaw ñi ñooy dem doxi am feebar bi indi ko ci kër gi. Loolu waral ñoo ngi xool ak démb gis nañ délégué de quartier war a xool ak imam ak bàjjenu gox yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo féete mag, ban taxawaay la ñu mën a def avec personnel de santé bi pour fexe ba sunu mag ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci kër yi ñu mën leen a gën a jàppale ba feebar bi ñu mucc ci. Mais boo ma ko mayee aussi, may ñaan district sanitaire yi nga xam ne ñooy liggéey commune dina baax. Tey waruñu toog rek di xëy di dégg Grand Yoff am na cas tel, am na cas tel ci rajo bi, mais ñoom war nañu mën a communiquer ñun en tant que autorité décentralisée, ñu mën a xam suñu ay cas fan la ak ban secteur la pour ñu mën fa orienter suñu ay action, parce que loolu ba fi ñu toll dina jafe na trop ci municipalité bi mu wax ni quartier tel ak quartier tel fa la jàngoro ji am, parce que ñi ko war a communiquer communiquer wuñ ñu ko.
Li aju ci wàllu Covid 19 fële ci diwaanu Ziguinchor, foofa daanaka moom wopp ji xaw nañ ko faa dànk téye ko, ndax 18 yu ko fa amoon, 15 wér nañ, kenn moo ci ñàkk bakkanam, ñaar rek ñoo ci nekk ñu leen di xool seenu yaram. Gouverneur ba nag ne ñoom ñu ngi koy téye baal, maanaam ñu ngi koy jekku, waaye nag war nañoo paral nag séddale dund bi ñu doon wax. Géej gi Diouf, gouverneur bu Ziguinchor, waxtaan ci Ignace Ndeye.
Waaw, situation bi de mën nañu wax ne moo ngi sous contrôle, ñoo ngi sant Yàlla, ndax bi mbas mi commencé ba léegi 18 ñoo ko am ci région bi, ñoo am feebar bi. Ci 18 yooyu, 15 yi faj nañ leen bi ñibbi nañ seen kër. Yàlla dogal ñu am ku ci faatu, ñaari ñi des ñoo ngi leen di faj ci centre de traitement bi nekk hôpital régional. Ci ñoo ngi sant Yàlla bu baax, seen wér-gu-yaram moo ngi tànne bu baax a baax. Dundu ceeb bi processus la, moo ngi continuer di ko gérer. Distribution bi commencé na déjà ci commune bu Toubacouta Maracounda. Yeneen articles yi léegi mu mot ci département Ziguinchor, yeneen yi mot na déjà ci commune ci département Oussouye. Tey yónnee nañ ay camions ci département Bignona pour compléter li desoon ci article yi. Li ci des mooy baral distribution bi, ndax commencé na déjà, mais baral ko moo des pour que nit ñi mën a jot définitivement ci ceeb bi ak yeneen articles yi ci bokk.
Lan mooy situation feebar bi ci région bi?
Li aju ci wàllu 120 ci rajo communautaire yi taxaw nañ temm ñoom tamit daal àndandoo ñoom ñëpp booloo ngir xeex tamit li nga xam ne moom la ñu duppee transmission communautaire bi itam. Rajo yooyu nag wax nañu ne daal seen taxawaay mooy lu seen kéemtalaayal kàttan, ndax làkk yi ñuy wax réew mi dañ koy gaaw a dégg. Ki leen jiite URAC mu di Talla Dieng, jokkoo ci ak Mame Diarra Da Silva.
Xam nga ñun ginnaaw dañu nekk ay rajo communautaire yi nga xam ne ñu ngi tasaaroo bépp ci biir Sénégal. To feebar bi am la nga xam ne def ko indi muy lu bees ci wàllu walante, ñuy wax transmission communautaire. Ñu nekkoon transmission communautaire, il faut une réponse communautaire. Et puisque nous sommes au cœur des communautés, di lakk kalaama réew mi nekk fépp, moo tax URAC daal di ne il faut ñu xalaat ci benn document stratégie de lutte contre la transmission communautaire. Li am solo ci document boobu mooy il faut que ñun ñu liggéey ak secteur yépp, ce qu'on appelle l'approche multisecteur au niveau communautaire, pour ñu mën a femme transmission communautaire boobu, mais aussi def lépp lu ñu war a def ci suñu communication, ñu bañ a gën a tiital doomu aadama yi, mais aussi ñu jëloo leen ay responsabilité ci wàllu mbas mi ak yeneen points yi nga xam ne mu ngi ci document bi. Mais li ci am solo mooy ginnaaw document la te forcément dina am touche scientifique, maanaam ci wàllu war kër docteur du suñu wàll. Bugguñu rek dérouler document bi noonu tant que partage ñu ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am mandat sanitaire. Dañ leen koy jox, dañ appelé service du ministère, ñu jox ko kañ ko war a jox, ñoom ñu am jotul 2 fan, 3 fan càmbaraat document bi, ñu tas ak ñoom nag léegi ñu jàpp li nga xam ne moom la ñu war a jàpp. Bu fekkee ne ci biir document bi am nañ ci yeneen gis-gis, ñun ñu toog ak ñoom, gis-gis yooyu ñu mën koo intégré. Kon document bi, c'est pas un document figé, c'est une proposition des radios communautaires.
Li aju ci wàllu Akilee ak Senelec, ñi nga xam ne ñoom ñoo di rek club des investisseurs, nga xam ne ñoom Fii ci biir Sénégal la ñu nekk itam di tàbbal seen i koppar ci yenn yu bëree bëri. Ñoom day nekk nañ ci ay jafe-jafe lool gannaaw ba nga xamee ne benn communiqué bu ñu génnoon ne daal itam dañuy jàppale Akilee. Coow li nag na kurub am ñu tekk seen doom bay tànk. Babacar Samb.
Mu di démission wala xalab ak ŋaañ ya nga xamante ni daanaka mu ngi tegu ci ndoddam kuréel gi di Club des investisseurs du Sénégal. Jamono ji mu ngi ci guddi gu bët setagul, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay fësal ci aw bataaxal ne day jàppale Akilee ci jàmmaarloo ba nga xamante ni dox na ci digganteem ak Senelec. Senelec googule dem bay ŋàññ doxalinu CIS, syndicat ñuy liggéey ci wàllum électricité, ñu gën koo xam ci Sutelec. Ñoom itam daal di dugg ci coow wile, waaye di tuumal CIS ak itam Akilee ne liñ bëgg a def jamono ji moo di daal aw hold-up. Abdourahmane Ndiaye moom gisul lu dul tekki ndombal tànkam ci kuréel googule di Club des investisseurs, moom mi nga xamante ni moo di patron bu Sagam. Moom itam station Elton yu Sénégal daal di présenté lii di démission. Bile homme d'affaires di xalab doxalin ba nga xamante ni nee na daal di nañ koy nemmeeku ci Club des investisseurs, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay jël dogal ngir jàppale Akilee. Teg si di xamle ni àndu ci benn yoon. Directeur exécutif bu CIS jamono ji coow daal di koy topp. Abdourahmane Diouf ñu koy tuumaal ne deful lu dul wane ni moom mooy buur di bum yi foofee ca CIS, gannaaw ba nga xamante ni daal di nañuy fësal communiqué bile, ndaxte nee nañu daal membre yu conseil d'administration bile yëguñu te tinuñu. Mu di ay tuuma yu tegul fenn bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif bu CIS di Abdourahmane Diouf. Ngir dakkal coow wile, conseil d'administration bi daal di jël dogal génn beneenu pa bataaxal ni ki démb ci altine ji ngir tegani jàppale société bii di Akilee. Di fàttali ne CIS di Club des investisseurs du Sénégal aw kuréel la ba nga xamante ni lu ëpp 80 homme d'affaires daanaka ñoo nekk ci biir. Ñu daal di koy créer niki 2 fan ci weeru juin atum 2018. Li ko tax a jóg moo di gën a ful li nga xamante ni moo di këru liggéeyukaay yi fii ci réewum Sénégal, taxaw itam ci création d'emploi. Ba tax na aw société d'investissement fas yéene nañ koo taxawal te capital bi war a toll ci 20 milliards francs CFA.
Sud FM, ganu bés bi.
Gora Khouma jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ak Gora Khouma. Gora, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yow nag yaa jiite syndicat bi di Union des routiers du Sénégal, bokk ci CNTS. Alors Gora, fi mu toll nii gis nañu dans région Sénégal yëpp seen bëgg-bëgg moom mooy ñu fexe dem beeg dikk bi international daal di am. Naka nga jàngatee revendication boobu?
Waaw, revendication boobu lu noble la te lu war a mën a nekk la. Maa ngi koy yuuxu, sama morom a ngi koy yuuxu, parce que Covid 19 dafa impacté ñëpp, mais rawatina secteur transport, rawatina nag catégorie interurbain bi. Parce que il faut que Sénégalais xam ne Dakar mooy gérer le transport urbain, mais 13 régions ci des yëpp c'est du transport interurbain, jóge ci région bi dem ci beneen région. Loolu la ñuy wax la licence rouge. Licence rouge boobu moom moo yore transport interurbain. La licence jaune moom mooy transport Dakar, mooy transport Dakar. Mais 13 régions nga bloqué ko, bàyyi benn région buy dox te ñëpp bokk ci Sénégal, dafa métti. Moo tax demande bi wax maa ngi koy wax, keneen ni ko wax. Ñun li ñu bëgg mooy nañu bàyyi oto yi liggéey, mooy demande ku mën di doon, parce que catastrophe am na ci ñun, coono am na ci ñun, vraiment métti na te xamatu ñu def tey boroomi kër lañu. Looloo waral benn bëgg-bëgg benn rek la na président corrigé lii. Ndax li tax ñu bëgg mu corrigé ko mooy gis nañu ne moom wax na ne feebar bi ay la yoon, xamaguñ kañ lay jeex. Kon il faut que ñun ñëpp ñu xam ne dañoo war dëkk ak moom. Comme dañoo war dëkk ak moom nag di xeex ak moom, nañ bàyyi tamit transport bi dëkk ak moom di xeex ak moom. Mais buñ bàyyi ñëpp di liggéey, liggéey ñu dinañ am beneen feebar bokkul ak Covid 19 bi. Wax na ne jàkka yi léegi lii di culte salaay wax du jàkk kese, jumaa yi, jàkka yi éligé ubbi nañ ko, marché yi ubbi nañ ko. Bëgg nañ aussi enseignants yi jóge fa, kenn ku nekk dellu ci sa classe ba nga doon jàngale, classe d'examen yi. Bëgg nañ aussi baykat yi dinañ seen i tool. Bëgg nañ lu may ubbeeku. Mais yooyu yëpp transport koy def. Te ñun vraiment ku wax ak Yàlla xam ne moom ci président sax war naa xam ne ñun ñu ci musiba bu rëy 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 rëy, ndax nit ki la nga doon dundee bu ko da nga doon liggéey ba weeru dee boo mutu sax sa dépense su mat, tey ñu téye la 3 weer yoo xam ne yoroo dara, sa jaw yoroo dara, kooku catastrophe la. Te ñu tamit ay citoyen sénégalais lañu. Comme nee na dañuy dund feebar bi, nañ dund feebar bi.
Waaw, ndax yéen xayma ngeen li nga xam moom mooy impact bi arrêt transport interurbain bi daal di am ci yéen?
Loolu évaluation globale bi mënaguñ kaa def, ndax kenn ku ne da ngaa sori sa morom. Mais bu demoon ba tey jii le mel bi am ci ñun ba kenn ku nekk jigéen ñi sa morom ba natt nga yow li nga doon am, bu ñu defee bu ñu paree dinañ def mën a def benn évaluation globale. Te bu ko dogee buñ ko Sénégal bi dina xam ne ñun dañoo dee, parce que enveloppe la boo xam ne bi tey jii bu ñu ko doon remboursé ay milliards lay doon. Kon mooy wane la wax naa léegi ne la nit li muy liggéey par jour, li muy liggéey par weer, mënulu ko dara.
Ak coono la ci am. Nga bëgg kaa téye 3 mois ne ko doo ko def. Loolu musiba la te dund bi ñuy wax ak xaalis bi ñuy wax jotuñu dara, même buñ ko jotoon sax amul ñu benn njariñ. Yéene la ci état mais amul benn njariñ. Ñun daal li ñu bëgg président wax ko te def ko, na bàyyi transport interurbain bi mu circuler dans toutes les régions. Kenn ku nekk am nga sañ-sañ jiw ci région bi dem ci beneen région. Loolu mooy mën a régler suñu problème. Taxul sax suñu problème rek la wu, parce que kenn ku ne xam ne transport bi avant feer bi ñëw sax dañoo mën problème, rawatina ba ñu bloqué.
Waaw, ndax yéen noppi ngeen ngir mesure boobu su amee rek ngeen mën a dawal seen oto yi ci wàllu mesure barrière yeeg ci wàllu cet gi, ndax yéen noppi ngeen ci côté boobu?
Parce que nañ ci bu baax a baax a baax, parce que ay Sénégalais lañ avant tout, ay citoyens lañu, te bëgg nañ suñu bopp, bëgg nañ aussi ñii yëpp ñu am jàmm, ñu bëgg nañ jàmm, bëgg nañu ñëpp jàmm ñam. Ndax mesure barrière yi, ministère de la santé directive yi yoo dafa leer nañ. Même bi oto yi taxawee tamit, kenn ku nekk yaa ngi ko utiliser ndax sa jàmm yaram. Kon bu fekkoon ne ni ñu def marché yi teg fa ay mesures, def ko ci lieu de culte def fa ay mesures, nañ ko def ci gare routière yi, ñu teg fa ay mesures yoo xam ne état moo koy def. Bu fekk ci passager bi da koy arrangé, mais ñun ñi dawal oto yi bëgguñoo feebar te bëgguñoo yëpp ko feebar, ñun dinañ ko utiliser. Dama ne loolu daal du obstacle, ñun dinañ ko respecté à la lettre, parce que tamit lul dara néew ñu sama duñ ko am. Comme sama yi nag dañ koy am, kon ñun dinañ moytu li ñu mën a moytu. Mais daal li wétti woon mooy nañ xam ne ci jur gi mbaam ci gàtt la, ci jur gi la bokk. Nañu bàyyi ñu liggéey, nañu bàyyi ñu liggéey, nañu bàyyi ñu liggéey, ñu ànd virus bi ni ñu ñëpp xeexee virus bi, ñu xeexee ko noonu, dañ bàyyi ñu liggéey. Liggéey nag bu amulee nag leneen dinañu dal lu bokku na Covid 19, dinañ boole Covid 19 bi boole xiif ak mar ak sonn ak i bor, te loolu amul benn njariñ. Moo tax ñuy ñaanal président de la République, moom mi yàlla dégg kaddu, na xam ne transport ak njabootam lañu, te ñu ngi ci souffrance. Transport urbain bi am souffrance, transport interurbain am na souffrance, camions yi am nañ souffrance. Na jël njabootu transport yëpp jéem a utal solution boo xam ne bi dañ xam ne kat kii mooy suñu président. Ñun loolu lañ koy ñaan, mais du loo xam ne bi daf ñuy rey, nañ ñu dundal moo gën mu rey ñu.
Gora Khouma, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Di fàttali yow yaay secrétaire général bu syndicat de l'Union des routiers du Sénégal affilié ci CNTS.
Merci.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
La revue de la presse sur Sud FM, écoutez la différence.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune. Amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko. Ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal. Te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degrés. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen di may seen revue de presse.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. CIS di Club des investisseurs du Sénégal, foofu de coow lu rëy moom moo fa am. Coow loolu sax ma nga tàmbalee ginnaaw ba mu amee benn communiqué boo xam ne dañu ko génnee, doon ci fësal ne waa CIS ñoom dañu ngay jàppal tànk waa Akilee. Akilee SA. Autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñoom fu mu nekk nii nag, waa Senelec dañoo bëgg daal di dellu si wàcc contrat yi nga xam ne moom la ko fa nekkoon directeur général xaatimoon ak ñoom. Autolikaay bii di Sud Quotidien ne kon communiqué boobu nga xam ne moom la waa CIS daal di fësal di jàppale kon waa Akilee neexul woon darawaay ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Senelec, wante it am na ñu bokk ci biir kuréel boobu di CIS, ñoom neexu leen tey, neexu leen ëllëg. Loolu sax moom moo tax ba daal di dañuy nemmeeku ne kenn ku am solo nag ci biir kuréel googu di Abdourahmane Ndiaye, daal di jiite këru liggéeykaay gi di Sagam, moom daal di ne xamle ne mënatul bokk nag ci kuréel bii nga xam ne nag moom mooy CIS, ndaxte daal gisutu fa boppam. Moom kon daal di nay démissionné. Autolikaay bii di Sud Quotidien di ñëwaat sax ci bataaxal bi nga xam ne moom la daal di bind keroog nag ba muy tekki ndombal tànk yi nga xam ne daal moom lañ ko fa joxoon. Wante ci biir autolikaay bi di Les Échos, suñu naataangoo yi du ñu xamal ne du des foofu de, maanaam daal dina am yeneen démission yoo xam ne dinañu ko nemmeeku foofu nga xam ne de moom mooy ci biir CIS, ndaxte it ku ci mel ni Thiaba Camara Ly, nekk experte financière, moom it daal dinay gedd ba daal di dem yoonam. Autolikaay bi di Les Échos du ñu xamal ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoom nee nañu nag ci biir CIS lañuy toog, wante daal dinañu xeex def seen kéemtalaay kàttan ba lii nga xam ne nag moom moo fa xew nii daal ñu daal di koy jël teg ko fële. Institut Pasteur de Dakar moom mooy indi ay tontu ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag docteur Cheikh Soxna daf ko fa soloon, doon xam ne daal ne Institut Pasteur de Dakar dafa lankoon carré ne du joxe souche Covid 19 bi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa IRESSEF te professeur Souleymane Mboup daal di koy jiite. Ci biir jolikaay bi di 24 heures, suñu naataango yi nag di ñëwaat ci ab communiqué boo xam ne waa Institut Pasteur ñoom ñoo ko daal di fësal, di xamle ne ñoom nag mosu ñoo jot benn demande boo xam ne daal dañ leen di laaj ñu jébbal seen souche Covid 19 bi. Te it ci lu jublu ci yenn dañu ko jotoon a def ci ay liggéeykat ya nekkoon ci hôpital Fann, ñu wax ne test yi dafa positif, sa mujjantal ga test yi daal di négatif. Ñoom ñooñu di waa Institut Pasteur de Dakar ña ngay nettali nag mbir ya dëggantaan na mu demee, wante dafa mel ni ne kàddu yooyu nga xam ne moom la waa Pasteur fësal daal dalul xelu ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu naataango yu nekk ci biir colikaay bii di Direct News. Ci biir colikaay bii di Tribune, li jaaxal suñu naataango yi moom mooy ñi nga xam ne nag tey jii de ñoom ñooy ñàkk seen bakken ginnaaw ba ñu amee feebar bii di coronavirus, ndaxte ci bésub démb daal am na ñaar ñoo xam ne génn nañ ci àddina. Léegi nag ñu ngi toll ci 28 nit yoo xam ne daal faatu nañu nag ci feebar bii nga xam ne moom mooy Covid 19. Autolikaay bi di Le Témoin, li ni mel tamit daal dina koy jaaxal ba sax ñoom ñuy laajte ndax matuwaay ak jumtuwaay yoo xam ne nag dañu koo soxla ngir fexe nag ba daal di saytu ñi ñuy tuddee ay cas grave, ndax nag suñu réew daal dina koy am ba mu doy sëkk. Ñu ràññee ci ay masque pour ventilation non invasive, ñu gis ne hôpital Fann moom am na ci lu doy, wante yeneen hôpitaux yi daal bërile wuñ ci. Ojolikaay bi di Réew mi Quotidien ne li ñu nemmeeku nag moom mooy ne ci wàllu feebar bi di coronavirus, fan yi yëpp moom li mu ñi nga xam ne nag ñoom ñooy am feebar bi ñoo ngay tàmbale di wàññeeku. Ojolikaay bi di Le Soleil di ci yokk di xamle sax ne ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy wér ci feebar bi di coronavirus, ñoom it léegi bëri nañu, ndaxte sax daal dina ñuy weesu 1000. Ci gàllankoor yi nga xam ne feebar bi di coronavirus ma ngi koy indil askanu réewum Sénégal, colikaay bi di waa Grand Place mi ngi ñuy xamal ne Institut islamique Darul Iman lëkkaloo ak ambassade bu Arabie Saoudite daal dinañuy jébbal askan ba yeewoo ca jàmm gën a Sicap Mbao ay dund goo xam ne nag mën nañ ci ràññee ceeb, diwlin, meew, café ak suukar. Loolu yëpp koppar gaa ngi toll ci 12 million. Autolikaay bi di waa Grand Place ñu xamal ne du guleet nag Institut islamique Darul Iman di amal li ni mel. Ki ko jiite di docteur Mouhamadou Abiboula Sy di xamle ne léegi sax dafa bokk nag ci programme mu institut bi. Ñoom weeru koor gu nekk dañu ko daan def ci wàllu ndogu, wante fi ñu toll nii ak feebar bi di coronavirus, li gënoon moom mooy jël nag li nga xam ne de moom mooy li askan bi gën a soxla daal di leen koy jébbal. Askan bi nga xam ne nag ñoom ñoo jot ci wàllu dund googu di rafetlu nag ni leen Institut Darul Iman di jàppale. Joriñ gu ñu dénk wàllu sàmm gi tamit di Samba Ndiobène Ka, autolikaay bi di waa Grand Place di ñu xamal ne moom ma nga woon ca bët gànnaaru réew mi ngir daal di xoolal boppam fan la ñu toll ci opération de mise en place de l'aliment de bétail. Suñu naataango yi di ñu xamal ne koppar gu toll ci Milliards lañ ci dugal koppar moom. Ñi nga xam ne de ñoom ñooy tailleur yi bëggoon nañu tamit ñu jébbal leen ci, ndaxte culikaay bi di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne Korité bu atum ren de, ñi nga xam ne ñoom ñooy tailleur yi duñu ko fàtte ba mukk, ndaxte li ëpp ci ñoom amuñu benn commande, ndaxte ñi nga xam ne de ñoom ñooy client yi ñoom tal lañu leneen, te it nee nañu sax dañuy redoubler, maanaam daal seen yére yo ñu jotoon a sol moom la ñuy solaat. Ñu jeexale kon ak ëcculikaay yi di L'As ak Enquête, ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne gendarmerie daal dinay jàpp nag ay faux billets yu toll ci 1639 milliards ci suñu koppar. Autolikaay bi di L'As ne koppar googu sax mën nañu wax ne moom mooy xaaju budget bu réewum Sénégal, te it bu ñu bàyyi woon sax koppar googu nag daal di jàll fii nga xam ne de moom mooy ci biir réew mi, mën na am sax dina faagaagal lépp lu jublu ak suñu wàllu koom-koom. Autolikaay bi di L'As di ñu xamal ne waa gendarmerie ñoom ñoo def seen liggéey ba daal dinañuy teg loxo ci lu tolloog juróom benn nit yoo xam ne daal ñi ngi dëkk ci diggante Yoff ak Zac Mbao. Enquête yéeni kay ne kon ginnaaw affaire Thione Seck ak Bougazelli, ñaar ñooñu nga xam ne dañoo dugal seen loxo ci mbirum faux billet, amaat na beneen mbirum faux billet boo xam ne nag moom moo fi nar a lëmbe temps yi, ndaxte it ñu ngi ñuy xamal ci biir julikaay bii di Enquête ne am na ay turu kilifa yoo xam ne daal daal dinañu leen lim, wax ne ñoom it takk nañu nag ci mbuxum googu. Lii moo nekkoon mbokk julikaat yi li gën a fës ci biir julikaay yi. Ñu leen di ñaanal njaxturu bés ak jàmm.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune, amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degrés. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf Papa Lay, jërëjëf bokk ñu doon déglu. 38 minute moo fekk ci benn waxtu. Foofu la xabaar yi bu ree. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.